Gi màggal ko bu wér, daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde, topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر
Bamba rek ay Bamba.
هماني على
Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.
صلاة الذي في كل لسهر وفي سفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما شرط فيه من الآيات وذكرنا بما بقي فيه من وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من شهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلت أو تعجل عند تلاوته أو كسر أو سيخ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو زيادة بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال المهذب من كل ألحان، وارزقنا فضل من قرهم ودين حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهبنا به الخير والسعادة والبشارة والأمانة، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسل، وأمنا من عذاب القبر من سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أكرم بلقائك يا قيام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيل ومنقذنا في الفتنة وعاصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجلنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرب بالعافية قلوبنا وأبصارنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا وآلنا، واسلب سبيل عافك على سنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، ومن الوجوه والخوف بلا رب والصائر بلا جنس. اللهم بالإحسان وذرياتي وصحبه الله تعالى إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح ربك رب العزة.
Amin, amin. Ñu yeesalaat sant suñu borom bu baax a baax ci tawfiixam ak ndimbalam yi nga xam ne baaxeeti nañu ko ci jataay bii muy tàmbalik liggéeyub màggal gi ci teewaayub ndawi sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Bachir, teewaaleel sëriñ Mouhamadul Xabaan mi kilifaam dab léegi ci ab liggéey, mu ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak sëriñ Cheikh Baara ak bokk yi mu àndal yépp, ñëwal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci jataay bii di jataay bu am solo, ndax ay jataay yu bari jiitu na ko. Sëriñ bi mbooloo mi nga fi gis dajee na ñeenti alxamis ci gannaaw. Am na ca alxamis yoo xam ne la tari kaamil bi ba wàccee ko jege na 100 nit. Am na ca alxamis yoo xam ne la jëmu ci 116 ñoo toog ci benn jataay tari fa kaamil bi. Ñooñee defe naa buñ dajee ñu ne leen wàcceel leen ñu kaamil ci 2 minute du jafe. Ñoo ko nose noonu, waaye li fi teew mënoon nañ koo def ay yooni yoon.
Loolu nag day feddli rek mallakanil qur'aana tamlikan yaduum. Lu matagul 10 fan waxoon naa ko ci ab jataay boo xam ne ay ndaw a fa dajee xëy fa ak këyit gu weex ak xalimaaki daa bind fa kaamil jébbali ko sëriñ bi ci guddi gi. Loolu defe naa matagul 10 fan. Kero biñ koy def neewoon naa leen lii day nuru na ne beneen dëkk bu dul bii ku ko fa jéemoon mu të, te man ñeme naa ñu organiser loo ma ko ci dëkk bi ci ñeenti barab ci benn bis. Loolu nag kon li muy tegtale rek mooy sëriñ bi ak alxuraan. Kon alhamdulilah mbooloo mi maase nañu ci ndigalal sëriñ bi. Ku ne xam na ni ca sëriñ ba ba ci ku fi mas a nekk ci ñi ko fi nekkal lépp lu ñuy def alxuraan a ci jiitu. Waaye ren jii nag mel na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha gën na koo soññeewaat, gën koo feddliwaat. Loolu nag donga yi dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Jànge nañ ko nu nekk ci daara yi, ci barab yi, waaye mbooloo mi sax ku nekk ku ko mën def nga ko, ñi ëpp ku ko mënul deflu nga ko. Kon jataay bu ñu toog di fa tudd ab lim, dañuy xam ne mooy lim ba ñu fa fekk, waaye matul asaka ci lim yee ñu dajeelut. Su dee jataay bii 8945 kaamil fekk gun na ma fii ñu toog, 8945 xatmu yoo xam ne noppi na fekk gun nañu fii ñu toog. Waaye mooy li ma wax ne mooy li ñu fi fekk rek, waaye li ñu jàng alxuraan ci dëkk bi, jàng ko ci réew mi, jàng ko ci barabi Sëriñ Tuubaa yi, loolu kenn xamul nu mu toll. Yàlla na suñ borom nangu lépp, dollil ca Sëriñ Tuubaa ak àndandoom yu baax ya ay leer ci fa ñu nekk, te yokk ci fanu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem murit yi koy gunge yépp aw fan ak wér bañ gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax, di ñaan ñu ñaanal donga yi tamit lii di seen njiglaay, ndax ren jii xat-xat yi tax ñu yeex a tàmbali tari bi, waaye lu ëpp 400 gone tari dañu ba mokkal téere bi. Xat-xati màggal gi nag tax na ñi ci seeni sahaada noppeegul nga war leen koo jox ci turu sëriñ bi, ñaar 216 la toll, waaye li ci des lépp it dana àgg ngeen jox leen ko insha allahu taala. Loolu it ànd ak ay cant yoo xam ne kon gannaaw bu ñu ko jëmalee ci sëriñ daara yi nekk ci daara yi te taxawu donga yi bañ man lool yi, ndax buñ delloo ca këyit yañ leen doon dégloo de, am na ci gone yoo xam ne minal faatihati ba ca minal jinnati wan naasi seenu këyit doo ci fekk benn bind. Ña leen doon déglu dañoo téye këyit ba mu jeex ñu boole ko xalima ga delloo. Alxuraan yi wow koŋ yu set wecc ci ay gone yu tuuti. Kon sëriñ daara ya jonjoo liggéey booba ñu ngi leen cay sant bu baax a baax, waaye di ñaanal gone ya nga xam ne it ñoom la ñu def ca ñoom loola ñu am tawféex yi nangu ko, di ñaanal seeni wayjur, di ñaanal it ña leen ca doon gunge. Liggéey boobu bi mu tàmbalee am nay nit ñu baax ñoo xam ne ba ñu ko déggee rek lépp lu ca war ñoo leen ca taxawu ba luñ aajowoo ñu def ko, moo xam muy ca añ ya ca ndékki ya ca lépp lu mën a doon. Ñi ko doon def ci it ci volonté ci biir taw bi, bi si alxamis ñu am ca lañ doon xuus di jaar ci biir ndox yi di ñëw, waaye ñu xam ne liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan moom amutum njëkk, lu ca waay sonn jar na ko. Kon ñi ngi ñaan mbooleem koo xam ne def na ab jéego ci lool yi ba mu sotti, ngeen ñaanal ko mu dajee ceeg tawfeexi suñ borom ak ndimbalam ba bu ëllëgee mu yëgug yokkute ci liggéey bii. Kon ñi ngi gën a sant bu baax a baax a baax a baax, di wax rek ne alhamdulillah ni ñu ko daan defee liggéey bii tàmbali na te daa war a dem ba talaata bañ julli suba. Kon su jataay bii noppee ba kilifa yi dellu ci yeneen yitte yi, am na organigramme bu ñu tëral boo xam ne 6 waxtu yu nekk am na ay cellules yoo xam ne ñoom ñoo koy dundal muy continuer. Defe naa ba muy tàmbali na la ko Cheikh Mamadou Lamine waxe woon te nga wax ma ko, mooy Xam na ne donga yi seen pas-pas ci jàng alxuraan dinañ ko defee nu ne, waaye su màggal gi ñëwee xat-xat yi ci kër yi dana tax nañ ko bëggee duñ ko mane. Kon buñ mënoon a am barab boo xam ne moom alxuraan ji continuer rek te du taxaw lu dul waxtu julli mbaa xeewlu, loolu nag kon insha allahu taala day wéy ci barab bii. Kon ñi ciy gën a soññee bu baax di ci gën a fàttali ñi nga xam ne ñoo yore lool te war koo taxawu waxtu yu nekk ña ko war a dundal ñu wéyal ko bañ fanaane màggal ba julli suba ñu barkeeluwaat ci xatmu bi rek te door a mën a yeewikuwaat. Lu bokkut ak donga yi, waaye biir réew mi ci boppam daa mel ne bi ko sëriñ bi waxee ñenn ñu nekk rek fañ ne. Njabootuk Xaadi Amar Fall bu Pire seen 70 dëkk ak ñett yooyu yónnee nañ lu ëpp 200 kaamil. Ndar sëriñ Ousmane Sow ak daara ye yónnee nañ ma 686 kaamil, nga xam ne daanaka kon réew mépp rek ñu ngi ci alxuraan ji di ko barkeeloo ci liggéeyub sëriñ bi. Daanaka tantu Hizbut Tarqiyyah bii rek nga xam ne ci première safar ak léegi 2854 kaamil jàng nañ ko fi ci diggante bi. Kon alxuraan ji moom xanaa foo toll la ca ñëw nga wax ko rek, waaye mënee su koo takk.
Ni ñu ko waxee rek, ndigal la loo xam ne sëriñ bi ko joxe mu jëm ci bisam bu tedd bii nga xam ne sëriñ bi moom yitteem jépp moo doon boroomam. Alxuraan ak xasiida yi nag doon ay sàllam yoo xam ne nii lu bari ci mbiram ca la ko teg ba léppam sax. Ni ko suñu xaale waxee, alxuraan ji moom kenn mës a dégg lu mel nii baa di ko gis, mooy ndaw yu tari ab kaamil ci diggante bu gàtt. Waaye nag loolu du kiimaan ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi alxuraan yàlla moo ko ci jagleel loo xam ne nii mësula am te it dootul am. Loolu boo ko waxee ci mbindam laa ko teg. Xasida yi it mu doon ab liggéeyam boo xam ne nii moo leen sàkk te doxale ko diggamam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diggamam ak boroomam ba lu bari mu am ko ci. Kon nag bisoom bu tedd bi buñ fiy taxawal yaar yooyu te ñu may saytuloo xasida yi ci ndigalul Cheikh Modou Bassir mi, dama ci sant bu baax di ci am mbégte mu rëy, ndax loolu tawfeexi sëriñ bi la. Di ci sant it ñoo ko àndal ñëpp, ndax ñëpp ko jox yitte ju kawe kawe. Bisub tey bii ba ñu màggal ba ca suba la, ni ko suñ xaale waxee rek noonu lañ koy taxawoo ci xeeti njàngit yëpp, moo xam njàngoom durus la wala njàngoom yëkkati ci benn benn wala njàngoom kuréel. Ginnaaw loolu nag ñi santaat Cheikh Modou Bassir mii rek ci taxawaayam, di ko ñaanal ci liggéey bi nga xamee ne da ci am ab cër, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, te ku ko tudd tudd Cheikh Abdoul Khadir tekki Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu wëlbatikoo di ci taxaw taxawaay yu mel nii, alhamdulilah rek lees mën a wax. Waaye nag du kiimaan, ndax damay junj rek nit moom ci tënk bu gàtt rek. Cheikh Modou Moustapha ba muy wutu sëriñ bi ci njàmbaaram gu rëy ga ak taxawaayam ba 40 at képp la am, te fi mu toll nag romb na foofu. Nit nag bu tollee foofu lépp lu ay maamam ak i waajuram ci taxawal rek, bu dee jàmbaar war na ko mën a taxawal. Lay kiimaan mooy mu toll fii mu toll te mënta taxawal loola, waaye taxawoo ko loolu du kiimaan. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg te wér te lépp dëppoog nga ngërëmul sëriñ bi, te yàlla sàmm ko aar ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyu ak kàddu yu siyaare, kàddu yu cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak jot, di ko jëme ci mbokk yu tedd yi fi teew di taxawu liggéey bu mag bi muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Te lu ci ne sëriñ bi naka jekk ne ko Sëriñ Xaadim waxee, ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne booy woote màggal gi moom nga ci jëkkee, waaye ni mu ci soññee ren nag dafa ëppaat, ndax dafa wax ne bu weeru duggee rek ne ko ñëpp def yitte njàngum alxuraan mi, moo tax it nit ñi gën nañ cee fa bu gën cee def yitte. Loolu nag xam na ko bu baax. Njàngum xasida it loolu la ci wax, ñi mën a yëkkati ak ñi mën njàngum durus.
Ndax ñaari Sàll yooyu kat mooy sàlli sëriñ bi. Alxuraan alali sëriñ bi la, mooy léppam itam, lépp lu mu amee ci la ko am. Nee na kitaabun bihi narju min allaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Waxaatit ne rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi. Iza ma talawna al aaya fusna bi maxtafa ala xayrina min sirrihi jaari bil xubbi. Loolu doon sa qaharna bihi al aada. Kon Alxuraan mooy lépp sëriñ bi. Moom gi moom Alxuraan nag jataayu tey ji wane waat na ko, ndax lii ñu wax fi wax léegi ci kayit boobu ñu bind ci benn bis ci sëñ bi lañ ko jëkk déggee. Kon nag mam tam lii kan yedum jooju day wane ne suñ borom may na ko waaye nungu ko, ndax tam lii kan yedum doo ba faw day sax. Boo xoolee jataay bii kayit bi wàcc ci ñaari mi tey laa ko mos a dégg. Kon fii lu ne danga ko fi dégg, xeet lu ne luy wane ne Sëñ Tuubaa moom Alxuraan lu ne waxtu ne nga ci gisaat lu la gën a yëm di ko gës lu koy gën a firndeel. 400 gone ci lu matu 3 semaine ñu tari Alxuraan ci weeru màggal gi, nga xam ne boo ko defoon juróom benn weer kon boo yoxee ay junni lee doon ci dëkk bi. Kon wane na ne Sëñ Tuubaa jëkk na ci xol yi ci Alxuraan. Kon Sëñ Xaadim ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi lay sant yaa ñu ngi ko seqal, di tàmbalee cant gi nag ci Sëriñ Mouhamadou Xabbaan bi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci liggéey bi, te di ci def taxawaay bu rafet, te Yàlla def ñoo waroon ànd teew fi, waaye kilifaam woo ko mu ne moo fi teewal mu teew ko benn la ma teewaale ko ak njabootam bi. Kon Sëñ Xaadim sëriñ bi ngi leen di sant, di la yóbbante cant ak ngërëm rek ci mboolem ñi nga seqal liggéey bi di sëñ daara yi, bàyyiwu ci kenn. Lam séentu woon ci yéen ba jox leen digal li at mu jot positif bi ak yitte ji ak sellal gi di gën a yokk. Kon mi ngi ñaan ci barke sëriñ bi ci yitte jure ji ngeen koy defal, rawatina ngeen du ko def ci bis bu tedd bi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu tam mboolem lu ngeen ci yéene wala aaju ju ngeen ci tàbbal rek Yàlla na ko suñ borom nangu. Sëriñ Moustapha, ci yow la ñuy jeexale, yow itam sëriñ baa ngi lay sant bu baax di gërëm. Na ma la ko daa waxee at mu jot rek, liggéey bi cër biñ ci am sa pàggute fu maam Sëriñ Massamba, ndax Sëriñ Tuubaa da ko féetalewoon ci xaside yi, Yàlla def nga gimmi rek jug dëgmal xaside yi nekk ci bëgg ko lool am ci taxawaay. Kon nag bu demee ba liggéey bi tàbbi ci biir loxo, day gën a dara suñu xel ci ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu na, ndax fu sëriñ bi masaane génne wala ñu sëlmal gee bu génnee ana Masamba lay wax inna Allaha maana ñu tàmbali. Moom la daa def loolu bari ci xaside yi féetale ko ci. Kon nag boo wëlbati ko te defaat ci taxawaay bii te at mu jot yaag Sëriñ Xaar yi dama leen di yéem, bu waxtu jotee ndigal da ngeen diglu, kenn du leen gisaat sax ba liggéey bi àgg, te at mu jot leen ko gën a sellal gën koo taxawu ba mel ni ko sëñ bi. Kon nag ñi leen di ñaanal ci barke sëñ ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ngeen yàgg koo taxawee lool te gën ci am dajeeg tawféex, gën cee di dajeeg ndimbalu suñu borom, waaye gën cee dajeeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.
Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay
لسهر وفي سفر هماني على
Bamba rek ay Bamba. Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu dul sant ko biir ak sant ko biti.